Until you feel like stop, inshallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا واقطع عنا حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك. وإذا أقررت أعين أهل الدنيا من دنياهم فأقرر أعيننا من عبادتك. آمين.
آمين آمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، يقول الحق تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. إن شاء الله, should we speak English or Wolof? Wolof, ah? Alhamdulillah. Bu soobee Yàlla, suñu waxtaan ci laaye ji lay jublu, muy laaye ji sama Borom tabaraka wa taala wax ci Suratul Baqara, aaya 186. Lu tax laaye ji am solo mooy Yàlla subhanahu wa taala daf doon waxtaan ci koor ba ci digg ba mu dagg ko indi laaye ji. Waaye balaa ñu dugg ci laaye ji, ñu congratulate organisateurs yi ci daje bu am solo bii nga xam ne daje ëpp ko solo. Waaye li muy am am solo, ñun ñëpp ñu dajee fi ngir Yàlla ak jëriñu, li fi romb gu moo ci ëpp solo mooy tout tànk yi fi jàng Alquran. Alquran, ma zaaxama alquranu shay'an illa barakahu. Amul dara lu dul ne bu Alquran jaxasoog moom rek barkeel ko, ndax sama Borom moo wax ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayaatihi. Téere la boo xam ne ñoo ko wàccee ci yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy téere bu ñu barkeel. Ndeke kon ku bëgg barke rek jaxasoo ak Alquran. Xam nga weeru koor lu muy rëy rëy, du koor a ko may rëy gim rëy. Xam nga koor lu rëy la. Sama Borom bi muy tudd yiw yi dafa ne yiw wu nekk borom daañ ko ci fay 10 ba 700. Mu ne ah, ba mu des koor, ndax koor nag sama yëfa, illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ndax sama Borom tabaraka wa taala ci koor la dëkk, ndax du lekk du naan. Kii woor nag mi ngi mel ni mi ngi koy niru ci muñam googule subhanahu wa taala, ci dëneeram googule, ci ñàkk a lekkam googule, ci ñàkk a naanam googule, ba mu jox ko teraangaay maa koy fayal sama bopp. Waaye bi mu tuddee weeru koor, duut koor la wax ne moo jox teraanga weeru koor. Buñ koy tudd, balaa moo wax waxu li ci jëm, daf ko dagg tudd Alquran: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Pare ci koor, continuer ci Alquran: hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Mu ne weeru koor a ngi doy na ko teraanga, mu décrire ne pour ngeen xam weeru koor ci laa wàccee Alquran: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Kon nag Alquran jooju nga xam ne ci weer wii la ko Yàlla wàccee woon, ndaw yi doon ko fi jàng, ñoo jox bërëb bi ak jotaay bi barke, ñoo ko joxit weer wi, wala moo ko jox barke, moo ko joxit weer wi. Sama Borom ne Alquran hudan linnaas, njub la ñeel nit ñi. Loolu nag saa yuñ ko jàngee ñun jullit yi, am na lum ñu war a wax, mooy non seulement war nañ koo xam, waaye war na yem ci ñun, ndax waxul ne njub la ñeel jullit yi, daf ne njub la ñeel nit ñi. Kon nag ñun jullit yi buñ jàngee Alquran war nañ koo dégg, war nañ koo jëfee, waaye war nañu fexe it ba ñeneen ñi jot ci, ndax Yàlla daf ne njub la ñeel nit ñi. Gannaaw bu mu nekkee njub ñeel ñu njëlbeenu saar bi, hudan lil muttaqina, dafa nekk léegi nag njub ñeel nit ñi. Bim ñu defaree ba pare, dañ cee war a defaree. Kon kii jàng Alxuraan yemale ko ci boppam, kii xam diine yemale ko ci boppam, ba léegi yëgagul ne mooy xalifaab yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: balligu anni walaw aayatan.
Ndax yonantu dootu ñëw gannaawam te lim indi ñëpp war nañ cee jot. Kon jullit bu nekk responsabilité am la, non seulement mu xam ko, waaye mu xamale ko yi tamit kemtalaayu ñam xam ak kemtalaayu lam xam. Ala xaddi man arafta wa ala xaddi ma arafta. Alquran jooju Yàlla ne njub la ñeel nit ñi, ba pare mu ne wa bayyinaati min al huda, di ay kéemtaan it yu woy yuy leer naññi. Xam nga yonent yu fi jiitu woon yépp dañ daan indi téere, indi kéemtaan, waaye buñ weesoo seen téere ya seeni nit duñ def la leen sama borom wax ne nañ ko def. Bi mastuhfidu, Yàlla daf leen ko wëttuloo, waaye dañ koy wecc. Kéemtaan yi gannaaw kéemtaan du mbir moo xam ne dees koy dégg mu yéeme ba ñu mën koo gëm, waaye dañ koy gis mu yéeme ba ñu mën koo gëm. Ñoom nag seen kéemtaan yi bañ fi jógee rek la jeex, seen téere yi biñ fi jógee rek la jeex. Yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko def muy yonentu ñëpp, du yonentu fépp, du yonentu faw. Kon nag téereem bi pour mu nekk fi pour ñëpp, nekk fi ba faw, fokk téere bi ne fi ba faw. Moo tax Yàlla wëttuloowut ko kenn, daf ne inna nahnu nazzalna dhikra, maa kaa wëttu, wa inna lahu la xaafidun. Ñoo ko wàccee, ñoo koy wëttu, ñoo koy préserver ba kenn du ci am accès. Dafa nga ne jullit yi ni ñu leen sonnalee, bu ñu amoon accès ci seen téere bi yàq nañ ko bu yàgg. Boobu benn la. Kon téere bi ya kéemaan yi nga xam ne it ñoom la yonant yi daan indi pour ñu mën leen a gëm, wan ko seen nit pour ñu mën a xam ne ay yonantu lañu, Yàlla fa ko séparé woon ak seeni téere. Yàlla nag jox yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko jox ci kéemaan yépp, ay saxaabaam gis ko, waaye bi ci gën a yéeme mooy bi nga xam ne moo war a des ndax ñun ñu mën a xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam yonantu la. Moo tax kéemaan googu Yàlla def ko muy alquran, nga xam ne ci njàngin mi kéemaan la, ci lettre yi kéemaan la, ci voix bi nga koy déggee kéemaan la, ci information yi muy joxe kéemaan la. Maam amul benn lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Téere la bu nga xam ne maasewut ak benn jamono, waaye amul benn jamono boo xam ne la fa xewoon ak la fa war a xew duul ne alxuraan wax nañu ko. Maa faratna fil kitaabi min shay, amul dara dara la Yàlla wax lu dul ne maa ngi ko dëxañ ci téere bi, sàgganewuñ ci dara. Loo gisul rek yow yaa yeggagul fa la Yàlla wax sànq, li yadabbaru ayaati afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqurana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran. Baatu ixtilaaf sax benn yoon la ñëw ci alquran, nga xam ne alquran daraay alquran wuutewut waroowut. Kon nag moo tax Yàlla ne hudan linnaas ba pare ne wa bayyinaati min al huda. Kon alquran dafa boole nekk njub ñeel nit ñi, ba pare nekk miracle ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jëm ci nit ñi. Ba pare it wal furqaan, mooy fu la dëgg réeree, lu dul dëgg réer la mënoo koo xàmmee rek, dangaa amul accès ci alquran, ndax alquran moo la sépareel liy dëgg ba nga xàmmee ko ak lu dul dëgg. Jamono boo jaaxlee, jamono boo gëlëmee, fekk dangaa sori alquran, waaye boo jegee alquran rek alquran wala yoon. Loolu nag ku nekk la ci ñun muy sa responsabilité, ku nekk ci ñun nga jéem koo jàng, jéem koo sax mokkal. Am na wax ju ñuy askane ndey Aïchatu, mu ne ajibtu liman yaishu 60 aaman kayfa laa yaxfadu 60 xisban. Mu ne man daal yéemu naa nu nit di dundee 60 at te du mokkal 60 xisbi alquran. Moom daal nee na loolu yéem na ko, 60 at nga dund ko 60 xisib mënoo koo mokkal. Nee na moom yéem na ko, rawatina nag ki nga xam ne moom daanaka boo waxee mu ne la man jànguma, waaye man kay li ma raw yëpp ci sama doom ji laa ko bëgg. Ma ne déet, yow liñ sant sa doom ji loolu la lay sant, jàng du weesu di. Ñi raw ci xeet wi muy Seydina Aboubacar ak Seydina Omar, ba ñuy dal jàng fekk nañu samp kër, am njaboot sax nag teg ci, daanaka ñoom moroom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñooy morom. Nga xam ne kon ngant du am. Ku nekk nag la la ca Yàlla wërsëgal, ki mën a mokkal mokkal, ki mënta mokkal lam ca war a xam mu xam ko. Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na añaan su doon dagan ci ñaar la dagan. Añaan mooy li ngeen di wax boog ñeete, ñaar rekk a jara ñee, mooy ki Yàlla jox alquran Mu mokkal ko, di ko jàng, di ko naafelee guddi, di ko jàng, di ko taxawee bëccëg. La xasada illa fi ithnatayni, ñaari situation rek ci lañ war a xañaanee nit. Rajulun ataahu llahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi ana alleyli wa ana annahaar. Ak kan? Mu ne wa rajulun ataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu ana alleyli wa ana annahaar. Ak ku Yàlla wërsëgalee alal mu koy joxe guddeeg bëccëg te Yàlla tax. Nee na bu añaan doon dagan, ci ñaar ñi rek la dagan. Keneen koo ñee, yaa foog ne yor na dara rek, waaye yorul dara. Koy ñee mooy ku amee alquran di ko jëfee guddi, di ko jëfee bëccëg, ak ku Yàlla dénk muy séddale li mu amee jaamu Yàlla yi guddi ak bëccëg. Yonentu nee na ñooñu rek a jara ñee. Xam nga ñun ñëpp dañoo bëgg gudd fan, yal nañu Yàlla may gudd fan, waaye kenn bëggut a màgget. Ibnu Abbas nee na booy jàng, jàngkatu alquran du màgget. Bi muy firi aaye ji Yàlla wax thumma radadnaahu asfala saafiliin, mu ne man qara alqur'ana lam yuradda ila ardalil umr. Màggat ba naax, nee na képp koo xam ne fu mu toll mi ngi jàng alquran du fa egg. Mu ne Yàlla bi mu ne maa bind doomu aadama ci bind bi gën a rafet, mu ne waaye maag moom, maag moom, maag moom ba mu gën a ñaaw ci li ma bind. Xoolal bébé bi bu juddoo bees ni muy rafetee rek, nu muy gën a màgg di gën a rafet. Waaye am na fu mu toll rek da ngay gis muy màgget rek di màgget rek. Summa radadnaahu asfala saafiliin. Mu ne ah, illa alladina amanu, xanaa ñi gëm Yàlla boog. Ibnu Abbas mu ne ñooñ mooy njànkat alquran yi. Seydina Omar nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarina. Ñun de mën nañoo am suñu nattuwaay, diw yëgatiku na, diw star la, diw nangam la, diw nangam la. Waaye yonentu nee na moom Yàlla ci alquran lay yëgatee ku muy yëgati, waaye ci lay wàccee it ku muy wàccee. Dana wax ne moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam iqra'u alqur'ana fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi. Waaye jàng leen alquran, dee leen jàng alquran. Mu ne ndax yawmal qiyamati bu ñëpp jaaxlee, jàngkat alquran moom du ci bokk. Am na ci benn xadis bu mu wax ne alquran ak koor bu yawmal qiyaam ñoom ñaar ñooy ñëw taxaw ci kanam jaam bi di ko défendre. Ñoom ñooy ñëw yore sa procès, yore sa dossier, ne Yàlla ah, alquran ne sama koor ne sama borom, man de maa ko tere woon bànneexam, maa ko tere woon lekkam, tere ko naanam, tere ko bànneexam. Alquran du wax yow sama borom, ndax alquran melow Yàlla la. Alquran ne maa ko tere woon nelaw guddi. Moo tax jànkatu alquran ñu ngi koy xamee ci néewal nelaw guddi. Boo mokkalee téere Yàlla bi te dàq nelaw, mokkala goo ko ba léegi. Jaam bi war naa am cër ci guddi gu muy wéet ak boromam. Imam Ahmad dafay wax ne man su ma bëggee wax ak Yàlla damay jóg rek allahu akbar ma commencé wax ak moom, moo may déglu. Waaye su ma bëggee Yàlla wax ak man nag alxuraan laay jël. Yàlla naan lay waxal li, defal li, bàyyi li, nangamal li. Moo tax dañuy encouragé xale yi nga xam ne ñoom ngeen di indi fii ñuy jàng alxuraan, di congratulate suñu sister bi ak beneen sister bi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàngal, ak association bi ci njiit yu baax yile à travers suñu jigéen Xadijatu. Yii nii ëpp naa sàggane, ëpp naa sàggane. War naa dem ba romb weekend yi. Ci turu association bi war nañoo dem ba mën a am after school program where our kids meet and study and have their homeworks done. You know, we can do it because ñëpp a ngi koy def, ñëpp a ngi koy def. Te ñetti nit ñu dajee bu ñu amee yitte rek Yàlla jàppale leen. Li ñu suñ salon yi jaral ak suñ këyit yi ak suñu ak suñu ak suñu, wallahi bu ñu ko jaralee rek ñu def ko, te insha allahu dana am bu soobee Yàlla. Bu ko defee weer wi ma ne Yàlla bi mu ñu koy annoncé dafa am laaye jum dugal ca biir laaye jooju lañ bëgg a waxtaane. Waaye balaa ñu dugg ci laaye ji, ñu def li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Yonent bi fa daan ndokkeel saxaaba yi bu weer koor ñëwee. Lu tax? Parce que weer la wu nga xam ne guddi gu nekk Yàlla dana xool jaam ñi. Waa ku Yàlla xool ndax war ngaa texee di. Guddi gu nekk it Yàlla na sëq ab sëq ni ñii ñu waroon dem safara la, yóbbu naa leen aljanna. Yàlla nañ ca bokk yaa rabbi. Yàlla buñ bokk sax ci ñu waroon dem safara. Ci barke yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafay yéeg ci minbaram, ñu koy dégg mu naan amin, amin, amin. Bi mu noppee ñu ne ko lu xew? Bokk na ca yamu wax mooy Jibril dafa ne ma kii dundu weeru koor ba mu jeex te Yàlla jéggalul ko, Yàlla bu ko Yàlla jéggalati. Waxal amin, ma ne amin. Nee na ki dund weeru koor ba mu jeex te Yàlla jéggalul ko, Yàlla bu ko Yàlla jéggalati. Waxal amin, nee na ma ne amin ñetti yoon. Ki dund weeru koor ba mu jeex te Yàlla jéggalul ko, mu ne Yàlla bu ko Yàlla jéggal. Bokk na ci ya tax mu ne waxal amin, ki dund ak ñaari waajuram bañ faatu te Yàlla jéggalul ko, Yàlla bu ko Yàlla jéggal. Waaye bi nga xamee ne tudd na weeru koor, te moom lay mooy suñu mahallu shahada, shahid fii, dafa moom Jibril dafa jaaxle ne in lam yughfar lahu fa mata. Ku dund weeru koor ba mu jeex ak njëggal, promotion bi ci Yàlla def ci wàllu njëggal, ci wàllu baale, kooku jéggaluñ ko, mu ne kañ lañ koy jéggal ko? Mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, muy weer wu tedd, tedd, tedd. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina, lii bokk na ci li Yàlla njëkk a teg ci ndoddam ak suñu ndodd ñun ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Ci ñaareelu at ci gàddaay gi, ci ñaareelu at ci gàddaay gi, bésub altine, weeru Shaabaan, ci la sama borom tabaraka wa taala farataal weer wi. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Jullit bi nag bu Yàlla waxee rek amatul choix. Lu mu war a def rek mooy jëfandikoo. Jëfandikoo ci xam, ndax buñ xamul duñ mën a jëfandikoo. Moo tax bu weer wi duggee, balaa moo dugg sax war nañoo fexe xam nan la ñuy wooree, yanay atte yi, ak nan la ñuy def ba jëriñoo weer wi ba nga xam ne du dee mukk lu dul liñ ci soxla danañ ko am. Te itamit ñu xam ne farata gi duwul farata gu woyof, ndax farata gu woyof sax amut, waaye ci biir farata yi dafa am yu gën a diis nag. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax mbaarum lislaam liñ ko tabaxee, mu tudd juróomi ponk, te pourtant li farata yi ëpp nañ juróom, waaye juróom yi mu tudd dañoo gën a am solo ci mbaarum lislaam. Benn ci ponk yooyu mooy ponk koor. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali ne ki nga xam ne dafa woor dog te heure dogam jotut, Yàlla bés ci nelawam dafa toog moom yonentu di nelaw rek, mu ne ñaari waay ñëw téye ma, ñëw ba ci benn montagne, ñu ne ma yéegal. Ma ne leen montagne bi mënuma ci yéeg, ñu ne ma ñoo laa dimbale. Bi nga xamee ne yéeg na ba ci kaw, nee na ma dégg ay bëw, waxut ay yuuxu de, ay bëw. Ma dégg coow lu bari, ma ne lii lan la? Ñu ne waa safara ñooy bëw. Xam nga bëw, bëw xaj a koy def ak till. Waa safara na ñuy yuuxoo du yuuxuy nit, yuuxu yu doy waar. Ne ñu ne ma yuuxu waa safara la. Nee na ñu wan ma aw nit ñoo xam ne ña nga jël seeni baaraam, seen tànk yëkkati ca kaw, yeew leen ak seeni cheville. Nee na deret ji di génn ci seen gémmiñ yi di wadd. Ma ne ñii ñan la? Mu ne ñii ñooy ñi daan dog te heure dog jotut. Waxul ñu daan, waxul ñu doon ñu wóorutoon de, ñi daan dog te heure dog jotut. Lu tax may insister ci lii toujours mooy ñun dañoo am benn problème. Problème bi mooy dañ lay wax ne balaa mën ngaa dog 5 minutes balaa timis di jot, wala 3 minutes balaa timis di jot. Ku dog une minute balaa timis di jot amuloo koor. Une minute, 1 minute before timis, your fasting is not valid. Dañuy jaawale ñaar. Gis nga fiqh mook loi ñooyam, mook droit ñooyam. Droit dañu am ay mots ak ay vocabulaire technique.
Su fekkee ne du sa spécialité, il faut faire attention. Mën ngaa dog 5 minutes balaa ngaa julli, bokkut ak mën ngaa dog 5 minutes balaa julli di jot. Seetlu ngeen, mën ngaa dog ay minutes balaa ngaa julli, bokkut ak mën ngaa dog ay minutes julli soog a jot. Du benn de. Maanaam timis dafa nekk waxtu woo xam ne dañu bëgg bu jotee rek nga julli ko. Waaye comme dangaa woor nag, may nañ la bu dogee, bu jotee nga temps bi ngay dog nga jël ko ci waxtu wi. Foofu la wax ji nekk. Dégg nga, damaa dem ci benn barab kilifa sax ñuy waxtaan ci loolu. Ñun balaa ñuy wax ba pare rek kilifa ga jël na ci ba nangam ne ah ñun de kooru nangam nangam moom. Li garaaw mooy bi kilifa gi jëlee doom bi, ah ñi dend ak kilifa gi yëpp, gannaaw kilifa gi mooy kilifa gi, ñoom ñëpp jël seeni tàndar. Fekk liñ ma bëgg a wax waxaguñ ko sax. Biñ paree nag bañ waxtaan ci, ñu bëri ne ah ñun de xamewuñ ko woon noonu. Waaw, ki nga xam ne nag loolu sax xëy na ku xamul amul, mën naa nekk ne xamut, waaye gannaaw boo xamee nag Yonentu sallallahu alayhi wasallam wax ne arab xam nga, mu ne kon nag falzam, taqoowal li nga xam, def ko. Waaye fii yonentu mi ngi wax ki nga xam ne daf koo neex, amul benn ngant, du feebar wala feebar bu mu créé Yàlla mën naa am. Li gaa ñi di wax bu koor gi ñëwee ulcère yi commencé génn, problème d'estomac yi, nangam nangam, yooyu yëpp su fekkee ne demeewul nam war a demee, nit ki mën naa dugg ci catégorie boobu. Wal iyaadu billahi tabaraka wa taala. Ñi nga xam ne dañ daan dog te fekk dog jotul. Waaye su fekkee ne ki dog te fekk dog jotul la ñuy mbugalee nii, ki tey bañ a woor nag, ki wóorut moom aslan, ki wóorut moom aslan moom, kon moom fu mu jëm? Kooku sax ak lu mu doy waar doy waar, bàkkaar la def. Waaye ki jàpp ne moom waru koo def nag, ki jàpp ne moom lii moom du farata ci moom, waru koo def, kooku moom dafa weddi li Yàlla farataal ci moom. Te ku weddi ponk bu Yàlla teg ci sa kaw, Yàlla nga weddi subhanahu wa taala. Mi ngi mel ni kii naan sàngara, xam nga bàkkaar bu rëy la def, waaye ki jàpp ne sàngara dagan na moom su ko naanul sax yéeféer la. Ki jàpp ne sàngara am na léeg-léeg nga ah non non, dañuy bañ nga màndi rek waaye mos tuuti. Bu fekkee ne nit ki jàpp na ne sàngara samp ci pusa sax macc ko dagan na, kooku yéeféer la, parce que dafa daganal lu Yàlla xaraamal. Te Yàlla moom mooy kiy def législation ci diine ji ak yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yooyu yu mët a bàyyi xel, xam lu ko. Su ko defee koor dafa am yu muy def ci nit ki. Ñu ngi may bind ne naa ci boole anglais ak français, bàyyil bu may jeexal ma résumé.
Somebody Majority yeah, cocaine majority.
Ah. D'accord. Su ko defee Yàlla tabaraka wa taala dafa ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daa. Dafay wax ak ñun ci biir koor ba ci digg bi mu taxaw ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, bu la sama jaam ñi laajee, wa ida saalaka, ndem laaj na la, ibaadi samay jaam, anni ci man, fa inni qaribun, man de ku jege la, ujibu daawata daai ida daan, ku nangu ñaanu aji ñaan la suma ñaanee. Kon nag fal yastajibu lii wal yuminu bi laallahum yarshudun, nañu ma ñaan te gëm ma, ma nangul leen. Xam nga sama borom tabaraka wa taala ci biir koor la nekk, ci biir koor lay wax, indi fi ñaan ba pare continuer ci wàllu koor. Mi ngi ñuy jàngal dara, mi ngi ñuy jàngal ne koor jamonoy ñaan la, bu leen ko sàgganee. Mu ngi ñuy jàngal ne jamono la ju nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne inna lis-saa'imi inda fitrihi daawatan la turaddu wa fi riwayatin ma turaddu. Ki woor jamono jamuy dog am na ñaan goo xam ne duñ ko delloo mukk. Waxuñu nag dog jot nga téye sa tàndarma bi rek nekk di ñaan rek, di ñaan rek, di ñaan rek, di ñaan.
Déedéet, dañoo bëgg balaa dog di jot, parce que dañu bëgg yi baax yépp nga boole leen, parce que bu dog jotee rek dañu bëgg nga dog. Boo fa def fa ñaan bu gàtt boobu, ndax gaawee yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sama xeet duñ dëñ ci yiw feek ñu ngi gaawee dog di yéexee xëdd. Waaye nag na fekk mu jot de, bu ko defee mu séeréer. Jamono bi ngay dog mën nga ñaan ñaan bu gàtt, mais fexeel balaa dog di jot nga jël 5 minute wala 10 minutes boog di ñaan. Abdullah ibn Amr bu dog jotaan, bu dog di jóge jot, dafay woo waa këram yépp, xale yi, jabar yi, njaboot gi yépp ñuy ñaan, ndax heure la bu nga xam ne Yàlla du fa delloo ñaanu aji ñaan. Inna lissaimi inda fitrihi daawatan ma turad. Yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na ñetti nit seen ñaan Yàlla du ko delloo. Kiy tukki ñaanam Yàlla du ko delloo. Ilimaan ji màndu ñaanam Yàlla du ko delloo. Ku wóor ñaanam Yàlla du ko delloo. Ci beneen xadis bu boole ci koo xam ne dañ koo tooñ ñaanam Yàlla du ko delloo. Waajur tamit ñaanam Yàlla du ko delloo. Kon ki nga xam ne mi ngi ñaan, ki mi ngi woor, na fexe bañ a sàgganee li Yàlla wax fii, dugal laayab ñaan ci biir koor. Ñaan mbokk yi jaamu Yàlla la gu yomb, waaye gu ama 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 am solo. Daanaka suñ dund gi yépp sax ñaan la. Yàlla nag ni mu tëggee laaye ji mooy buñ la sama jaam yi laajee, xam nga Yàlla bu waxee ci alxuraan buñ la laajee dafay wax yonent bi wax leen, waaye fii wax leen ji daf ko dindi. Lu tax mu dindi ko mooy dafa bëgg a wane ne niñ foogee ne noonu la ñu jegee ëpp na noonu. Niñ foogee ne noonu la ñu Yàlla jegee, Yàlla ëpp na noonu. Benn nit Yàlla nee na bu la Yàlla wanoon ni mu la jegee doo ko ñemee mooy mukk. Xam nga buñ toogee ci néeg bi ñun ñaar, gaynde nekk ci néeg bi, ñun ñëpp ñu ngi ci danger, waaye kii nelaw mën na am du yëg danger bi, ki yeewu moom mën na am dootul nooyeeti. Gaynde nag boo ko xoolee ci biir mbindeefu Yàlla yi lu tuuti la, amul sax signification. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Yàlla yi utilisé fa ñaari baat, ñaari tur ci turam yi, mooy qarib la, mujib la. Sama jaam yi buñ la laajee wax leen, dafa dindi sa wax leen ji, man ne ku jege la te ku mën a wuyu la. Xam nga duul ne ku la jege rek boo amee problème mu mën laa defal solution, waaye duul ne ku am solution rek tamit jege na la. Ñi la mën a fajal sa problème yëpp du ñëpp nga xam di, ñi nga xam yëpp tamit duul ne problème yi nga am mën nañ la ko fajal. Yàlla nag nee na dama boole ñaar yëpp. Qaribun ujibu daawata daai ida daa. Ki ma ñaan tamit ak nu mun a mel mën naa nangu ñaan. Xamuloo ne Yàlla yéeféer yi sax dañ koy ñaan léeg-léeg mu nangul leen, donte am na ay conditions yu nga xam ne ñoo war a daje pour li nga am nga am ko ni mu war a nekkee, ni mu baaxee. Waaye Yàlla tudd na ci alxuraan yéeféer yi bu ñëwee ci géej gi, buñ bëggee la commencé ñaan, bu yëfee ki wee ñu delloo ilaa hum yushrikuuna. Fii nag Yàlla ñuy wan ne moom jege na, mën na, te nag duul ne ku jege mën, duul ne ku mën jege. Moom nag moo jege tey lu ne la mën, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dafay non seulement dafay nangu ñaanu ku ko ñaan, wante daf ko bëgg sax nag. Yàlla dafa bëgg ku ko ñaan, boo ko ñaanut mu mere la. Ñaan gi sax farata la, ndax moo ne uduuni astajib lakum, ndigal la. Doomu aadama li ko wutaleeg Yàlla mooy loolu. Doomu aadama soo koy laaj lu mu la bëgg-bëgg, su bëree rek nga soof ko. Laa tasalanna bunayya aadama xaajatan wa sali alladi abwaabuhu laa tuxjabu, fallahu yaxdabu in tarakta su'aalahu wa bunayyu aadama xiina yasalu yaxdabu. Nee na Yàlla soo ko bàyyee ñaan mu mere la, doomu aadama soo ko bërilee boo bëree di ko ñaan mu mere la. Ki nga xam ne nag boo ko ñaanut mu mere la te moo am lépp, bés boo amee problème di xalaat keneen rek fekk xamuloo kooku dëgg-dëgg wala xamuloo yow yaay kan.
Bu yonentu sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne amul dara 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 lu gën a tedd ci bëti Yàlla ñaan. Lépp luy jógee ci yow loo foog ne tedd na ci kanam Yàlla, ñaan a ko gën a tedd. Laysa shay'un akramu ala Allahi taala min addu'a. Xadis jàng ci Tirmidi rahmatullahi alayhi. Yonentu sallallahu alayhi wasallam dana wax ne nit ki su ñaanee fokk benn ci ñett yi mooy am: Yàlla jox ko lam ñaan léegi, wala mu jox ko yiw wu mu foogul woon ne moom la soxla te fekk moom la soxla, Yàlla jox ko woowu, wala musiba wu mu waroon dal ci moom, Yàlla fanqal ko. Loolu lu muy firi mooy amul benn ñaan boo ñaan lu dul ne sama borom tabaraka wa taala nangul na la ko. Pour nga gis fruit bi nag, boroom xam-xam yi dañu tuddal ñaan ay charte yoo xam ne kii ñaan war na ko làmboo. Dañu tuddal ñaan ay teggin yoo xam ne kii ñaan war na ko làmboo. Ñaan it dafa am ay bërëb ak i jamono yoo xam ne ñaan nangu ca wala ñaan nangu fa dafay gaaw. Condition ak i bërëb ak jamono, teggin yi, condition yi, bërëb, jamono. Yàlla tudd na ay bërëb yoo xam ne dafa am barke jum ca def. Bërëb yooya lu mel ni bërëb bi jóg nekk muy barab muy jàkk, ndax néegub Yàlla la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ahabul bilaadi ila Allahi masajiduha. Bërëb yi Yàlla gën a sopp ci réew yi mooy jàkkaam yi, ndax jàkk moom ku fi dugg rek sa xel dem ci Yàlla. Li wolof di wax, ku jaan màtt sam xel, booy dund ak booy dee yëpp sam xel, noonu ngeen koy wax. Mu nga jàkka barab la bu nga xam ne barabu nangu ñaan la. Boo fi duggee rek kon na sa xel ne ci Yàlla. Barab yu bari sama borom dina leen tudd, barab yu bari yonent dina leen tudd, barab yu bari it borom xam-xam yi dina leen tudd, rawatina ñi nga xam ne Yàlla wërsëgalal na leen ñu dem ci alxaramayni sharifayn. Di nga gis foo tudd la ñu ne la barabu nangu ñaan la. Boo demee Arafa ñu ne barabu nangu ñaan, booy naan Zamzam ñu ne barabu nangu ñaan. Loolu nag foo mënta nekk, fii sax boo fi naan Zamzam, boo nee ci Kaaba gi barabu nangu ñaan, yaa ngi ci xijru Ismaila barabu nangu ñaan, boo sànnee jamra bu ndaw ak jamratul wusta ñu ne barabu nangu ñaan la. Bu fekkee ne yaa ngi wër Kaaba gi barabu nangu ñaan la, boo tolloo multazam ci Kaaba gi wala baabu misaabu rahmati barabu nangu ñaan la, sooy dox Safa ak Marwa barabu nangu ñaan la, gannaaw maqaamu Ibrahim barabu nangu ñaan la, yaa ngi Minan, yaa ngi Muzdalifa, yaa ngi sànni jamra barabu nangu ñaan la, booy rendi sa gàtt hëdyu wala sa gàtt sax tabaski barabu nangu ñaan la, ndax yaa ngi sacrifier li nga bëgg ngir Yàlla mi nga bëgg subhanahu wa taala. Xamuloo ne ki nga bëgg li koy prouver mooy li nga gën a bëgg rek nga def, nga jox ko ko. Feek li nga gën a bëgg joxoo ko ki nga gën a bëgg, ki nga ne moom nga gën a bëgg bëggoo ko, fa ngay wax rek. Jamono it yi nga xam ne sama borom daf ciy nangu ñaan, lu mel ni jamono ji mujj ci guddi gi, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne sama borom dana def tëjal lii, ana kuy ñaan ma may ko, ana kuy baalu ma baal ko, ana kuy wërsëg ma jox ko. Moo tax Seydina Abdullah Ibnu Umar, xam nga Abdullah Ibnu Umar dafa di ndaw rek gént. Bi mu géntee nettali ko ndey Xafsatu. Xafsatu sëram la, ñoom ñaar ñëpp Omar a leen jur, waaye Xafsatu jabaru yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Xafsatu nettali yonentu bi li ko frère am wax. Yonentu ne ah, ni'ma rajulu Abdullahi, Abdullahi de waaye ju baax a ngi, waaye doon na gën a baax de su fekkoon dina taxaw guddi. Moo tax mbokk yi, lu ñu sàggan sàggan nañu fexe balaa ñoo nelaw ñu jóg, bu dee ñaari ràkk la sax ñu def ko. Waxuma weeru koor, weeru koor moom même bu dul weeru koor, même su fekkee def nga sa taraawih ci jàkka ji ci koor gi, fexeel balaa fajar nga jóg ne Yàlla maa la jox ñaari ràkk yi te nga sax ci. Yonentu ne Abdullah Ibnu Umar de ku baax la, waaye doon na gën a baax su fekkoon dana taxaw guddi. Keroog la Abdullah Ibnu Umar gëj a négligé taxaw guddi ba mu wuyu ji boromam. Naafi mi nga xam ne moo ko gënoon a jege nee na Abdoulaye guddi gi daf daan julli, bu jullee ba ci kanam mu ne ko asxar naa yaa Naafi, ndax njël jot na? Mu ne ko déedéet, mu continué julli ba ci kanam, mu ne ko ndax njël jot na? Mu ne ko waaw. Mu taxaw na commencé jéggalu Yàlla, ndax Yàlla ne wa bil asxaari hum yastaghfiruuna.
Ndax barab bu jamono jooju mooy jamono ji nga xam ne Yàllaa ngi def tëjal lii di xaar ku ko ñaan mu may la, di xaar ku ko baalu mu baal la. Maanaam waxtu wu nekk nga xam la nga ca war a def. Kon ñaan ci jamono boobu dafa bokk ci lii gaawal ñaan mu nangu. Wala bésu aljuma, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na aljuma gën ci bés yi. Bésu aljuma am na fa jamono bu nga xam ne yonentu nee na kenn du ca ñaan Yàlla lu dul Yàlla dana ko nangu. Ñii nee nañ jamono bi ilimaan bi toog ci minbar bi, ñii nee nañ, ñii nee nañ. Waaye li ëpp ci borom xam-xam yi liñ lëngal mooy waxtu wi mujj ci àjjuma. Waxtu wi mujj ci àjjuma, fexeel ba waxtu woowu moom mu koy soxla woo tudd Yàlla, ndax barab borom bi tabaraka wa taala du fa delloo ku ko jox boppam. Bokk na ci jamono ji ñu nekk muy weeru koor, moo xam bëccëg gi la, moo xam guddi gi la, moo xam jamono ji ngay dog la, moo xam bi nga dogee ba noppi. Xam nga lu tax weeru koor sama borom tabaraka wa taala dugal laaya ji foofule? Ndax yii nga xam ne dafay tax ñaan duñu ko nangu yépp, weeru koor fa la koy fanqa. Yii tax ñaan duñ ko nangu yépp, weeru koor dafa ñëw pour xeex ak yooyu. Doomu aadama bu juddoo rek am na lii Muhammadul Hasan, Muhammad ibn al-Hasan wala Dëddoo, Muhammadul Hasan wala Dëddoo di tuddee aljabahat. Maanaam am na yu taxaw ci sa kanam pour fi nga jógee woon muy xadaratu safa nga war faa delluwaat sellaat. Am na yu taxaw sa kanam pour loolu bañ a muy lan? Seytaan, muy sa bakkan, muy àdduna, muy àndandoo yu bon. Ku nekk ci ñun yii mooy défi yi nga xam ne ñooy yu gën a mëg ci sa dund. Seytaane, sa bakkan, àdduna, àndandoo. Seytaane moom ci maam Aadama la amee woon problème ak ñun ba léegi nag. Inna sheytaana lakum adu, he is an open enemy, fattaxiduhu aduwa, innama yadu xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Seytaane seen noonu la te nëbbatuwut. Su fekkee nag yow jox nga sa bopp sa borom rekk, nga gis ne inna kayda sheytaani kaana daifa, pexeem amut solo. Waaye soo joxul sa bopp sa borom rek, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, du mu lay dikkee foo dul xam. Inna ja'alna shayatina awliyaa lilladina la yuminun. Seytaane ngi taxaw pour nga échec. Koor su dugg see, lan la yonent bi wax? Dañuy jéng seytaane yi, dañuy jéng seytaane yi. Du dëgg? Bakkan bi mi ngi fi, lim bëgg mooy toujours nga koy jox muy lekk, nga koy jox muy naan, nga koy jox lim bëgg. Yaa ngi koy xiifal, yaa ngi koy maral. Bu ko defee yaa ngi xatal jaaru seytaane yi, te seytaane su collaboré wul ak bakkan du la mënal dara. Moo tax imam Busiri ne bool bu ci wóolu kenn ñoom ñaar, bu kenn ci ñoom di complaindre ci keneen ki sax, complot la, complot la.